شكري لرب كريم من كان سكارا، وارتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به، كوني سعيدا وسكارا وسكارا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, taalibe yi, jot nañu ndigal lu bàyyi ko ci xalif général de Mouride, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Jaar ci kër Serigne Maam Mor Borom Saam, Serigne Cheikh Isma Mbakke di jëwriñam. Ndigal li ñëw fii ci kër Serigne Bara Khourédia, ci kër xalifaam bu tedd bi, Serigne Cheikh Tedd Mbakke, ngir lan? Waajal bis bu tedd bi nga xam ne ci leenu baaxoo fàttaliku Serigne Bara Khourédia moom Serigne Mor Soxna Jaara, di ko ci ñaanal, di ko ci santal Serigne Touba Serignam ba. Ñu war koo def le 13 octobre, incha Allahu taala, fii ci saamu Serigne Bara Khourédia. Ndigal loolu nag, bi mu ñëwee, Serigne Cheikh Tedd, ni mu ko baaxoo defee rek, kilifaam yi fi nekkoon baax ko ne defee, dafa jël lépp jébbal ko ay rakam ak njaboot gi. Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Bara Khourédia mi ngi nii toog, feggoo ak njabootu Serigne Bara Khourédia ak seeti Serigne Bara Khourédia, ngir nu war a waajal bés bu tedd boobu. Muy bés boo xam ne incha Allahu taala le 1er octobre ay tàmbali, ndax danañu amal plateau spécial ca Tëngéej ngir fàttaliku jàmbaar jooju. Le 11 octobre danañu amal benn conférence boo xam ne siti Serigne Bara yi ñoo koy def. Ren nag ñu tudde ko Serigne Mor Bousso Mbacké Khourédia moom Serigne Mor Soxna Jaara. Le 13 nag doon màggal gi. Loolu moo tax ñu tànn délégation boo xam ne ñoo ñu xamal waajtaayu bis bi ak programme bi. Incha Allahu taala dañuy jox kaddu gi Serigne Sam Kane muy wax ci turu dongo yi. Bu noppee danañ jox Serigne Sam Lukaar. Bu noppee nag ñu jox kaddu gi kaddu sit yi, Serigne Bara moom Serigne Bara Mbacké moom Serigne Cheikh Bara mooy wax ci turu sët yi. Bu noppee nag nu déglu kaddu Serigne bi ci turu Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Bara Khourédia. Kon nun ñëpp nu ànd déglu Serigne Sam Kane mi wax ci kaddu dongo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbacké tedd moom Sëriñ Bara Khourédia ak mboolem njabootu Sëriñ Bara Khourédia gi, di doom di sët, ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen yëgal bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom lan am pas-pasab defal ko jàmbaari lislaam ja, Sëriñ Bara Khourédia, fii ci Touba Sam, kër Sëriñ Bara Khourédia. Ci ndigalal sëriñ bi nag, sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan ci la jiitu di la njëkk ak li ñu toll ak la ca kanam. Di sant bu baax bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina bokki dongo yi, ci ndigal yi nga xam ne mooy ñëw ci moom ci waxtu wu nekk, ñu di ko jottali jawrin yi, jawrin yi di ko jottali dongo yi, dongo yi di ko defee nañ leen ko sante. Sëriñ bi nee na mi ngi ci sant bu baax, di ci gërëm, di leen xamal ne lépp agsi na fi moom. Mi ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm, di ci ñaan, di woote nag ci mboolem dongo yi ak fu fi waay mën a nekk ak fu fi jawrin mën a nekk, na soññi ñamu jiite ñu ànd teew si Saam ci la 13 ci bésab Sëriñ Bara Khourédia boobu bii nga xam ne amuñu lu dul moom. Nee na mi ngi koy yëgal bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp, waaye nag di soññi dongo yi ñu soññi seen moroomi dongo, kenn ku nekk fu mu nekk, bu dee góor, bu dee jigéen, bu dee mag, bu dee ndaw, na soññee ñu bokk maase teew si ci kanam sëriñ bi ci bés boobu, santale ko, màggale ko ku baaxam ku teddam kooki muy Sëriñ Bara Khourédia. Nee na mboolem bokki daayira yi ak fu fi daayira mën a ne, moo xam fii ci dëkk bi la ci Saam, moo xam fu mu fi mën a nekk, Mbàkke la wala fu mu mën a nekk, ak mboolem yi nga xam ne dañoo génn di nekk ci réew mi wala bitim réew, nee na mi ngi leen di woo te di leen soññi. Nee na mi ngi soññi mboolem soppe yi nga xam ne dañoo sopp Sëriñ Bara Khourédia. Nee na mi ngi leen di woo te di leen soññi. Nee na mi ngi soññi, mi ngi woote it mboolem bokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo bokk dëkk ci dëkk bi, te nga xam ne ñi ngi bàyyi xel sëriñ bi te di ko déglu ci lépp lu ne, di ko moytu ci ay tereem. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen woo ci bés bi. Foofu waay mën a nekk mi ngi koy woo, Moo xam ci réew mi la, moo xam ci bitim réew. Kon daal, képp koo xam ne yaa ngi dégg sun kàddu ak foo mën a nekk, na nga xam ne sëriñ bi, gannaaw bu mu santee gërëm, mi ngi woo ñëpp, di séentu ñëpp, tey yaakaar ñëpp wuy si ko ci bés bu màgg bu tedd bii di bésub Sëriñ Bara Khourédia fii ci Touba Sam ci la 13. Kon noonu ni la nu ko tënkale woon, lu ci dëng ci noonu la, lu ci jub sunu borom la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Gannaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi, muy Sëriñ Cheikh Mbacke Tedd, di nuyu mboolem rakkam yi ak mboolem doom yi, nuyu mboolem sëti Sëriñ Bara Khourédia yëpp. Noo ngi jël sunu kàddu ci turu Sëriñ Mouhamadou Ba mi chef de village su dëkk bi. Wax ne mi ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Sëriñ Touba, di sant Sëriñ Bara Khourédia, te di leen fàttali bisab Sëriñ Bara Khourédia boo xam ni kenn fàttiwu ko, dafa fekk ne fàttali dafa baax rek. Kon ne mi ngi ci woo mboolem ñi mu bokkat liggéey boobu yi, ñu di leen tuddee ay chef de village. Mu di ci tudd jiital Sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne mooy chef de village Touba Mosquée, jiite mboolem chef de village yi. Di woo Sëriñ Abdoulaye Ka mi meeru dëkk bi ak mboolem ay conseil, di woo mboolem délégué quartier yi, di woo mboolem waa dëkk bi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Foofu waaye ne mi ngi lay yëgal bis bi, di la xamal ne bis bi rek lañ am, ndax amuñ lu may Sëriñ Bara Khourédia. Bis bi nag day bisab njariñ, moo tax mu di ko woote, bëgg ñun ñëpp ñu teew ci ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ba mën a jariñoo li tax li nu sëriñ bi booleeg Sëriñ Bara. Kon ne mi ngi soññ góor, di soññ jigéen, di soññ mag, di soññ ndaw. Leneen da ca toppit, bokki dëkkandoo yi nga xam ay dongo lañ, moo xam ñu di ay daayira wala muy ay mbootaay, ñëpp ñu ngi leen woo ci mbale mi nga xamante ne le 6 lañ ko bëgg a def, muy ajjuma. Ñu ci woo ñëpp ñi nga xam ñoo war penc mi, ñu teel a ñëw seetal li war dëkk bi, seetal penc mi, seetal biir kër yi. Noo ngi woo ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm, te lépp luñ ci yéene ci sunu diggante ak sëriñ bi, ñu def ci lu kawe njortu, te lépp lu ci sëriñ bi dale, ñu jot ca ba kenn ku ne yëg ci sa bopp. Noo ngi baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen baal nu àq.
Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka yaa muhiinu bika nasta'iin. Rabbi yassir wala tu'assir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Omar Kane Balaye sa di santin mboolem suñu bokk taalibe yi jaar ci diggante bi yëpp. Xam naa kàddu gi nga xam ne mooy kàddu sët yi nag, ginnaaw bu nu santee sëriñ bi nga xam ne mooy sunu bunt Sëriñ Touba, ndax buñ naan sët kon dooma tax, maama tax. Kon noo ngi sant sëriñ bu baax di Sëriñ Cheikh Tedd ak mboolem ñu bokkal Sëriñ Bara Khourédia ñëpp, ci turu mboolem sët yi nag. Di jokk ci kàddu yi rek, maanaam plateau bi nga xam ne dañ ko war a def Tëngéej, ci kër Sëriñ Touba gi ci Tëngéej, te sët yi di ko taxawal. Ñu ngi ciy woo mboolem bokki taalibe bi yëpp. Mi ngi nekk le 13 octobre, le 1er octobre, le 1er octobre. Sëriñ Gana Messere mooy def waxtaan wa, ànd koog Sëriñ Baara moom Sëriñ Mame Balla ak Sëriñ Muudu Asu moom Sëriñ Cheikh Baara. Waaw, kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp. Ba tey it am na benn conférence, ni ko Sëriñ Omar Kane Balaye sa waxe, boo xam ne sët yi ñoo koy taxawee ci ndigalal sëriñ bi, nekk le 11 octobre, àllarba ji nga xam ne moo jiitu màggal gi, ci penc mi fii ci saamu Sëriñ Bara Khourédia. Dañ tuddee ko mbokkam ma, xaritam ba, soppeem ba, di Sëriñ Mor Bousso Khourédia, ci njiital Sëriñ Bousso bi Mbàkke. Ñoo ngi ci woo nag mboolem njabootu Maam Mor Jaara gépp ak mboolem daayira sët yëpp. Fu fi waaye mën a ne rek, ñoo ngi lay woo, di ci woo suñu mbokki taalibe yëpp, di ci woo njabootu Maam Mor Anta Sali, njabootu Maam Maharam Mbàkke Bousso bi ak mboolem seexi Sëñ Tuubaa yëpp. Foofu sët maa nekk rek, ñoo ngi la koy fàttali te di ci woo. Ki koy taxawee Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadood, sunu mbokk, ànd koog Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Muudu Seex. Mi ngi nekk le 11 octobre fii ci penc mi. Bis bi nag ñoo ngi koy fàttali mboolem daara alxuraan yëpp, xam ne ñoom ñoo ciy jiitu ci ndigal sëriñ bi. Ñoom bu ñu xëyee ñooy tàmbali liggéey bi, ànd koog jànkari xaside yi, nekk ci ba julli ajjuma jot. Gannaaw bi sub ajjuma la, ñu dem ci jumaa ji julli ajjuma. Bu ñu jullee ba noppi, delluwaat ci kër yi, nekk ci bernde yi ba tàkkusaan ba timis, ñu dajawaat fii ci penc mi ci mbaar mi, ànd koog bokk yëpp nag, di ci woo ñëpp. Ñu def waxtaan yi ñu koy tudde cérémonie. Xam naa kon loolu day mel ne 20 heures lay doon. Kon nag loolu moom ñoo ngi ciy woo képp koo xam ne bokk nañoo ak yow Sëñ Tuubaa, te xam ne Képp koo xam ne sa mbégte sunu mbégte mooy sa mbégte, ñoo ngi la ciy woo. Mi ngi doon le 13 octobre, dëppook 27 ci weeru gàmmu yi. Ki ñuy defal bis bi nag di ku mat a teew ci bisam, ndax moom la Sëñ Tuubaa tuddoon. Dañ def naa ci moom loo xam ne defaru goo xam ne ak yàqu dootu ca topp. Moom la waxoon it ne addiya rafaatal naa la ko, yaag Sëriñ Mor Bousso Xureeja mii ñu tudde bis bi, ak Soxna Roqeya seen ab jigéen. Lu leen ci waay jox, jëfandikoo leen, bu ëllëgee man maay fay. Jàpp naa ne garantie bu gën a wér boobu nag amul. Kon noo ngi kiy woo ñëpp, di séentu ñëpp, di jaajëfal Sëriñ Muntaxa sunu yaakaar tey ëllëg, ak Sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïla, di ñaan Yàlla nañ fi yàgg ak suñu sëriñ su baax si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Tedd mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Sëñ Bara Khourédia ak mbooleem njabootu Sëñ Bara Khourédia gi yëpp. Ay rakkam ñu ngi nii toog, ay doomam ñu ngi nii toog, ay sëtam ñu ngi toog, dong yi ñu ngi toog. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal moo tax ñoom ñëpp ñu jóg, moo tax ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte ñëw toog. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy sant bu baax te di leen gërëm. Di nuyu nag Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, te Yàlla dogal bi ñuy waajal bis bi mu yónni fa ndaw, bala mu cee def lenn wala mu ciy wax ak kenn lenn, mu yónnee fa ndaw. Ba mu ci yónnee mu joxe ci ndigal ne nañ ci def lépp luñ ci daan def wala luñ ci mën a yokk nañ ko ci yokk. Te itam mi ngi ciy ñaanal Yàlla sunu borom defal ñu ci ndam, te liñ ciy sàkku ci sëriñ bi sunu borom defal na ko nan ko bëgg ci barkeb sëriñ bi. Gannaaw loolu itam nee na mi ngi sant Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Ismaïla mi xalifa borom saam. Nee na moom itam yëgal nañ ko ko mu joxe ci ndigal ni ci Sëñ Muntaxa joxe ndigal. Kon moo waral muy woo njaboot gi, woo taalibe yi, woo dëkkandoo yi, woo bokk yi yëpp ci bis bi, bëgg ñu teewe ko incha allahu rabbi. Nee na nag mi ngi ciy woo jullit yi yëpp fu faay mën a nekk ci àdduna, rawatina ci réew mii, ñu ngi la ciy woo ci bisub Sëñ Bara Khourédia bii nga xam ne nii ki ñi jiitu waxee, loolu jar na kenn ku nekk bàyyi sa yitte ñëw teewe ko, ndax nga am ci tuyaaba ji nga xam ne moom lañ ciy sàkku. Loo ñooñee nag ñëpp kenn kum doon ku ne kuy kilifa ci réew mi, wa ilaa Yàlla dogal ngay kilifa ak diine wala ngay kilifa ak aada, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. Bokki Mbàkke ak Mbusoobe ak bokki Paale nag, mboolem seex yi ak mboolem dëkkandoo yi ak mboolem taalibe yi ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo te di leen soññ. Di sant Yàlla nag bu baax ci la daan weesu waxtu nekk na mu ko bëggee woon, ñu daan ko defee ni mu ko bëggee. Kon lii itam mi ngi séentu ne danañ ci def lu kawe njortam. Kon nee na loolu mi ngi leen ciy séentu te di leen ci ñaanal Yàlla sunu borom defal leen ci ndam. Di sant itam kilifaam yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogaloon ñu jiitu woon te daan jiite bis bi, daan ko taxawee ba Yàlla dogal mu dikk ba tege ci loxoom, muy kilifa ak jataay bi. Nee na ñooñu itam ma ngi leen ci sant te di leen ci ñaanal, di sàkku itam ñëpp ñaanal leen, ndax kat kenn ku ci nekk la nga mënoon sa kem kattan def ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Kon nag gannaaw liggéey nañ ba seen ab liggéey wàcc, ñoom wàcc nañ, li ci def ci ñun ñii la desee. Kon ñun ñi fi desee li nañ leen ñaanal, ñaanal leen yërmande sunu borom ak teraangay àllaaxira, Yàlla sunu borom yërëm leen te jéggal leen, yërëm bépp jullit bu fi jógee ci barke Sëriñ Tuubaa. Gannaaw loolu itam nag sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal njiital réew mi, ndax Yàlla dogal na moom moo tax moo nekk ci kanam réew mi, muy président Macky Sall. Sëriñ bi nee na mi ngi ko koy yëgal te di ko ci te sàkku itam mu yëg ko, te bëgg itam mu taxawal ko ci ni mu ci mënee kem kattanam mu taxawee ko ci. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ci la weesu woon, te di ko séentu ci mboolem luñ ci mën seen kem kattan ñu def ko gouvernement bi ci njiital premier ministre Amadou Ba. Sëriñ bi nee na moom itam mi ngi ko koy yëgal, mi ngi koy yëgal ministère de l'intérieur, mi ngi koy yëgal sous-préfet, di ko yebal préfet bu Mbacké, di ko yëgal Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy meeru dëkk bi. Yàlla dogal dëkk bi tey mi ngi ci loxoom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal te ñaan ko itam nag mu taxaw ci bu baax, ndax amuñu lu dul suñ bis bii. Ñu ngi koy yëgal itam Gallo Ba, ministère, nekk itam maire Mbacké, di taalibe, di doom, di lépp. Dégg nañu ni nga xam ne ni la ko kilifa yi di sante ak taxaw waaye bu muy taxaw. Kon moom itam ñu ngi koy fàttali te itam di ko ci soññ bu baax a baax a baax. Di soññ itam Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, moom itam Ministère conseiller, bokk ci dëkk bi, di sunu doom, di sunu lépp. Sëriñ bi nee na mi ngi ko ciy soññ te di ko yëgal. Di ko yëgal itam sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, député. Di ko yëgal sëñ Abdoul Baara Mbacké Baara Dolli, di ko yëgal moom itam, bëgg moom itam incha allahu rabbi mu teew ci nam ci daan teewee. Di ko yëgal itam sëriñ Moustapha Mbacké Messere ak mboolem maire yi jiitu fii ci yëpp yi nekk fii ci département Mbacké. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal te bëgg itam ñu soññu leen ñoom ñëpp ñu taxaw ñu ci bis bi, ndax ñun kat suñu bis bi rek la ñu am. Sëriñ bi nee na kenn ku nekk ci ñun na fas yéene taxaw na mu war a taxawee. Kenn ku ci nekk na génn këram, defar ko ba mu baax, mu lal ko ba mu jekk, mu teeru gan ñi, yaatal leen, teral leen, dalal leen ak dëkk bi yëpp. Ku nekk ci dëkk bi na nga defaraat sa kër ba mu baax, te boo nga yaatal gan ñi, te wàcc génn néeg yi, te wàcc lal yi, jox ko gan ñi ba gan ñi seen xol sedd. Loolu rek moo di bëggam, ndax gan itam ku ko am da nga ko war a teral, te ku fi ñëw rek suñu gan la. Képp ku fi ñëw rek sëñ Bara la fi indi. Kon nag ñun ñëpp ñun itam nañ maase taxaw temm laxasaayu, kenn ku nekk doon ab soldaar ci liggéey bi, fas yéene lépp lu fi war sunu kem kattan nañ ko def. Lu ci waay defit yàlla na la ko sunu borom fay lu gën ngën ji pay ci barke sëñ Tuubaa. Ndax wax ngeen nangu ngeen cee sonn, nangu ngeen cee def seen alal, nangu ngeen cee def seenu ñaq, nangu ngeen cee bàyyi seen temps ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy sant mbaax te di leen gërëm. Alla si la moom itam ku jàmbaare la, ku baax la, wax dëgg yàlla, waxtu wu nekk saa bu ñu ko daan taxaw bu ne moom ñu ne ko daan ànd. Kon moom itam ñu ngi ko ci soññ bu baax, ak mboolem dëkkandoo yi, ak mboolem taalibe yi, ak mboolem bokk yi, ak mboolem xarit yi, ak wëlëre yi, ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay soññ tey ñaan yàlla sunu borom ñu àgg ci ak jàmm. Yàlla sunu borom dimbale nu bañ def ko ni ko sëriñ bi bëggee, te sunu borom defal na ci ndam, te sëriñ bi nangul liggéey bi te barkeel ko ci barkeb sëriñ Tuubaa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, dégg ngeen kàddu yaay nga ko bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi tànn, ñu war noo xamal waajtaayu màggal gi ak programme bi. Ku déglu kàddu yi di nga xam ne bés bi bés bu leen ñor la, bésub fàttaliku la, bésub sant la, bésub ñaan la, waaye bésub soññe la. Nu góorgóorlu ci bu baax te ñaan yàlla tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Nii ñu leen ko waxee rek noonu lay demee. Le premier lay tàmbali ca Tëngéej, plateau spécial. Sëriñ Bara wax na léegi ni nga xam ne noonu lay doxee. Le 11 itam day am programme boo xam ne sit yi ñooy taxawal benn conférence boo xam ne moom la ñu tuddee sëñ Mor Bousso Mbacke Khourédia, mbokkum sëriñ Bara Khourédia. Muy bés boo xam ne itam ñor na leen lool. Te itam def naa ne garantie bii sëñ Tuubaa garantie ci ñoom, te sëriñ Bara wax ko léegi, loolu rek jar na jóg. Waxuma laa nag ñëw feggoowaat ak bokk yi, àndaat ak ñoom bés bi lépp di aw yiw. Kon nag bés bi ci boppam moom la 13 la incha allahu taala, moom itam fii ci saamuk sëriñ Bara Khourédia. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di séntu ñëpp, di ñaan ku fi teew yàlla faj sa aajo ci barke sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sukri li rabbin kayri min kana zakara wartaji minu fi daarayni abkara katabtu sukran.